Fii ci Ndiassane, sunu kër papa As Bécaye. Ku ne xam ne bu nee Ndiassane, xel yëpp dem ci moom ngir cër bu mu am ci ëtt bi. Ñuy ñaan Yàlla dëgëral ko, Yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale yéenam ci kër gi. Ñu fekk fi nag sunu frère, sunu xarit Modou Mbaye. Kenn ku ne xam taxawaayam ci làmb, waaye kenn ku ne taxawaayam ci biir kër gi. Ñu saafante ak moom, ziar ko ci bisu gàmm gi, waxtaan ak moom nag ci actualité. Modou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Fadal bu baax, di nuyu ñi fi, yéen ñi fi teew ñëpp, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, mais di beral loxo sama coach rek, Alaaji Medoune, sama maître, ma koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal borom bi sàmm ko, aar ko, defal ko jàmm, jibale ko soxnaam ci barki yonent bi. Maa ngi siyaar Sénégal yëpp, di leen baal, di leen baalu aax.
D'accord, jërëjëf Modou. Tey sa papa, cër bi mu liggéey ci biir ëttu Cheikh Bou.
Waaw.
Ba sunu borom mooy ko ci ndam lii, boo nee Ndiassane, xel yëpp xalaat El Hadj Bécaye.
Waaw.
Tey est-ce que yomboon na ci moment yi nga xam ne As Bécaye mi ngi ko doon liggéey?
Du moom moo ko liggéey, dafa juddu fekk ko fi, moom it dafa ñëw fekk ko fi. Suñu maam Bakar Sarr bi jur suñu maam Debbo Mbay moo juddoo fii ci Ndiassane. Suñu maam Debbo Mbay juddoo fii ci Ndiassane. Sëñ Abdou Alaaji, sëñ Abdou Kunta, Cheikh Abdourahmane Kunta woo ko ne ko moom ak Alaaji Njoogu Fall la woon ak Alaaji Baye Thiam, ne leen dem leen Ndakaaru ngeen dem uti fa liggéey. Bi moom mi leen waxoon ñu génn dem, waxoon naa la ko daaw, ñoom ñooñu ñëpp tey jii ku ci nekk am nga doom boo xamante ne nii ci ñoom liggéey nañu réew mi. Ñu leen ñuy sant bu baax. Alaaj Bécaye ñëw nag fekk fi loolu, fekk way juróom nekk ci loolu, doon cheikh ci dëkkër gi, ñu koy wax cheikh al de Cheikh Debbo Mbaye, mu doon am fi cër bu am solo. Suñu maam Cheikh Bounama Mbaye moom ak suñu maam Cheikh Bou Kounta ñoo bokk fi ñu tëdd. Maanaam cër la boo xamante ne nii dañuy juddu fekk ko fi, dañuy dox rek jëm ci. Waaw.
Kon As Bécaye lii daf ko dafa ñëw fekk ko fi.
Dafa juddu fekk ko fi.
Waaye mu liggéey ci liggéey bu am solo boo xam tey yokkaat na turu Ndiassane ba kenn ku ne bëgg am kër Ndiassane.
Xam nga am mbir moom boo ci ñëwee wala boo ci yegsee, boo ci nekkee, boo yokkuwul rek da ngaa wàññi. Te moom wax dëgg Yàlla, il est fier de ce qu'il est. Fu mu toog Ndiassane lay wax, lu mu am Ndiassane la ko indi. Tey jii kër gi bu ko neexoon tabax ko Dakar, mais dafa ne naa dem Ndiassane, bu gàm bisu Seydina mooma jotee samay nit fekk si ma fa. Loolu ak cant la. Ñu ngi koy ñaanal borom bi sàmm ko, Yàlla yokk ay xéwalam. Jàmbaar la, waaw, jàmbaar.
Jàmbaar la, Yàlla na ko fi yàgg fekk te mu ànd ak wér ak mbokk njabootam yëpp. Tey ñu dugg nag ci actualité, mun noo ñëw ba dem te duñ ci xuus, muy coowal làmb. Saison bi tëj na, mi ngi waaj a tijji, le 1er octobre lay ubbi, waaye am lu dox ci diggante bi, muy diggante Ada Fass, coow li. Yow nga xam Ada, bari nga loo ko jëlee interview à door de làmb, Ada du sigi xool nit. Tey buñ gisee Ada di du koy dégg ci yenn bêtises yi, te Ada ku xam-xam ne nit ku bari kersa la, yow nan nga jàngate loolu?
Fii ñu ñëpp am kersa, man maa ëpp kersa ñëpp. Am na foo xamante ne nii bu ma fa toogee da nga naan Modou Mbaye ëpp kersa ñëpp. Mais célébrité laa, nit ku ñu xam laa. Am na loo xamante ne man maa ngi koy jéem ci sama image ba duñ ko gis ci man. Am na loo xamante ne nii maa ngi koy daw, maa ngi moytu. Boy town laa, ci dëkk bi laa dëkk, xam li boy town yi xam, dund li boy town di dund. Mais damay suturaal sama bopp, damay xamal sama bopp, damay fexe ba tey jii ku may xeeb doo ma xeeb ci loolu wala doo ma gis ci loolu. Ada Fass suñu frère la, nekk na ci làmb la, nekk ci làmb tax ñu xam ko, te làmb bi tax ñu xam ko sport la. Gars yi, s'il vous plaît, waaye s'il vous plaît.
Waaw.
Te làmb bi tax ñu xam ko sport la. Sport dañoo wax c'est un esprit sain dans un corps sain. Sa esprit bu sainwul, sa corps sainwul, doo sori ci sport. Mohamed Ndao Tyson def na lu nekk ci làmb, kenn dégg ko fenn fi. Yaxya Diop Yékini la même chose. Bombardier moo xoolal longévité Bombardier. Eumeu Sène lu ko may temps bu gudd bii mu yàgg ci làmb, parce qu'ils sont sereins, ils sont sérieux. Man nag bon, du ma mënuma à chaque fois ma pointé doigt Ada Fass, pointé du doigt Ada Fass, parce que nit ñi dem nañ ba jàpp ni man je suis contre Ada, mais je suis pas contre lui. Moom xam na bu dee dañ ko contre wala contre uñ ko, xam na. Mais am na loo xamante ne yow ngay doomu aadama, nga am foo xamante ne foofu nga toll, arène nationale bu Ada Fass di bëre, nga xool ni arène nationale di mel, amul kenn ci ay moroomam ku koy def noonu, mu am lu ko Yàlla may. Am na loo xam war na koo moytu. Kenn terewul xale def yëfi xale, kenn terewul nga génn def li nga war a def, mais am na foo xamante ne wala am na loo xamante ne waruñu la ci fekk, ak foo xam ne waruñu la fa fekk, ak ci loo xamante ne waruñu la ko fekk.
Parce que li jaaxal ñëpp mooy ça va, bu ñu dékkee këccam bi micro def naan Ada xamalu ma ko dara, du ma seet si, bu ma feebaree du ma ko gis. Mu mel ne kon dëgg-dëgg tey staff bi ñuy wax ñi ngi liggéey li ñu war a liggéey, ndax Ada bu dee génn mën na ko topp, mais est-ce que jox cër bi mu war a bàyyi xel staff bi dëgg bàyyi na leen xel?
Waaw, man nag su may nekk ak nit te joxuloo ma cër, man du ma ànd ak yow.
Vraiment.
Ma am na mbër yoo xamante ne man maa dama leen di conseiller, dañuy may soxla woo ma wax laaj ma ma wax leen. Mais tey su ma leeree ne tey yow lii ma la wax nii Doo ko doxee, ma waxaat la suba doo ko doxee, mais man dootuma la conseiller, amatuma pour conseiller la. Ànd ak yow nag wala pour topp la ñu naan diw mooy liiwu diw wala liiwu diw, man loolu dara jaralu ma ko. Safam nañu xam ne sportif la ñu yor, te le sportif bi nekk foofu mu xam ne moom day def sport aada, mu dem dund sportif, dund sportif, sportif sportif lay àndal, sportif ci milieu sportif lay dem. El Hadj Ousseynou Diouf moo dàqoon na football ci Afrique 2002 ba 2004, moom rek ngay dégg ci Afrique. Carrière bu guddul yàggul, lu tax?
Ñàkk sérieux kese, wax naa ko léegi, ñàkk sérieux.
Ñàkk sérieux. Ben Arfa xam ngeen ko, Ben Arfa footballeur la. Ben Arfa moo dàq football ci génération am, moom ak ñoom Nasri ñoo bokk génération. Ben Arfa, Nasri, Gourcuff, ñooñu ñoo bokk génération, ñoo génnandoo Clairefontaine. Mais Ben Arfa ak yeeg soriwul parce que dafa réew, dafa arrogant, dafa insolent. Sportif da ngay yor esprit sportif. Zinedine Zidane, maanaam ñun dañoo bari ay référence. Bu dee sport kese moo tax ñuy wax, dañoo bari ay ñoo xamante ne ni ay référence lañ fii ci dëkk bi. Sport la ñu dund ba toll fii ñu toll. Manga 2 étage bu mag la tabax unité 24 parcelle. Musul wax, musul def lu ñaaw, musuñu ko fekk ci fu ñàkk fayda, donte du jullit.
Si, c'est important. Donte du jullit.
Donte du jullit, Franc Ndiago la
Waaw,
ak ñeneen ak ñeneen. Franc boy yi, Franc njëkkul dugg làmb ci làmb boy yi de, ñoo duggandoo rek, ñoo duggandoo rek.
déedéet.
Mais fulla ak fayda la, xam sa bopp, xam yaay kan, am loo bëgg a def, am loo moytu, am loo jomb.
Parce que li jaaxal ñëpp mooy Ada tey bu jógee ci lii dalaat ci lii, jógee ci lii dalaat ci lii, dañuy dem ba ñenn ñi naan est-ce que sax lim nekkee lu mu tey la wala lan la, parce que mënoo comprendre Ada.
Ada Fass ay millions lañ koy fay sëñ bi, buy dem di jëli millions yi dañ naan moo ko tey wala tey ko, moo ko tey jëli millions yi.
Moo ko tey kay. Waaw,
Mais moom moo génn, moom moo dem, moom moo dund li muy dund foofu yaaram, moom moo ko moom moo am li am foofu. Moom mënoon na ko ci bañ a fekk parce que milieu boobu moo dul milieu wu Ada Fass. Boîte moo dul milieu wu sportif. Sportif du dugg boîte. Neew terewuñ la nga génn foo, terewuñ la nga génn dem happy def, mais nga sax fa dëkk fa. Kuy tëgg soirée woo la intro su tuddee la ko, kuy lii ñu ne Ada nangam, Ada nangam, da ngay dem ba après yow bu dee un vrai sportif mi ngi lay topp, après il doit se poser des questions ci yow.
parce que dañu gis dem na benn soirée Wally sax ba fay bëgg a xeex ak maam Jogomaay, ñuy mbëkkante.
Non, maam kay mbëkk na ko, mënoon na bañ a yegg foofu ak maam.
Waaw, ñuy mbëkkante ñoom ñaar di mel ni
Ada ci classe am, ci niveau am, je parle pas de classe, mais ci niveau am, ci tolluwaayam fi Ada Fass tollu, feesal arène nationale. Ok, jote nga ak benn nit, fexeel mu jàll. Man chaque jour nit tooñ ma, ma bàyyi mu jàll, te moom gënuñu bëri histoire.
nga wax lan tam Pokola mi nga xam ne ñoom ñaar ñu ngi ko ci tudd, moom tam moom muy jóge ba Pikine di fréquenté ji ñoom,
Ñoo bokk wax bi, ñoo bokk wax bi. Li ma wax Ada laa wax Pokola, ñoom ñaar la rek, ñoom ñaar la rek.
parce que dafa am lu nit ñi bàyyi xel que ni tôt ou tard Ada Fass mën na dem ba bëreeg Jacob, Ada Fass mën na dem ba bëreeg Ama Baldé.
Ama Baldé
Tey ñu gis Pokola am leneen lu muy xëccaat foofu ci diggante boobu, ndax tey mënta indi classement ci kër googu, parce que waaw
xoola bu fa indee kalaatement tamit, man xam naa ni sport moom sport quoi, mbër bi ci yor esprit sportif di dox ak esprit sport, dama ni la da ngay sori. Jacob Baldé xale la, mais ku ko nawul ci làmb ñëpp ko naw.
ma nga maris tëdd liggéey yor soxnaam
Pokola nawa de wuñ ko de, mais ni muy doxalee moo neexul waa làmb, ni muy doxalee lañ buggul, te na ko arrêté parce que ñoom ñooñu dañuy saltel deru làmb. Ay nit ñi ngi Sénégal toog ne fang bëgg làmb yàqu, làmb jeex. Léegi bu ñu gisee un acteur de la lutte nekk ci làmb, di nekk ci dëkk bi, di defee noo xamante ne nii di taachal làmb. Tey jii CNG dafa war a jug ñooñu mu wax ak ñoom, parce que ci suñu licence la ñu am, donte demuñu nag defuñu lii, mais ñu woo leen ne la xamal leen ni vous êtes des sportifs.
fii
Gars yi ay sportifs ba pare coach yi leen yor, man maa ngi leen di ñoom instant bi dama leen di clash parce que ay coach la ñu.
si.
Boy bu ñu defee lu ñu war a def, coach c'est un éducateur. Ñu jàngal la écurie bi nekkul la da nga ñëw ñu jàngal la nuy taxee ngemb ak nooy jàppee, dañ la war a yar, yar la, soppi la ci yu bëri, nga xoolaat xamaat yow yaay kan, xam ne yow tu es un vrai sportif. Man damay sport, man damay sport. Billahi niveau bi ma nekk man ci sport, ci tolluwaay booy mbër yu bëri maa ngi toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, xaaju ñu fa yegg.
Mais Modou, mbër su bëggee nekk champion dégg daal, ban comportement la war a amee?
Comportement Balla Gaye, comportement Modou Lo, comportement Eumeu Sène, comportement Ama Baldé di nëbbu am ñun ñoo ma film ñëpp ay nekkoon nañu xale, ils ont été jeunes, ils def nañ yëfu jeune, mais terewul ñoom tamit dañoo xool li ñu bëgg, am lu ñu bëgg dëxuñu.
Dëxañu
Balla Gaye 2 bu fekkee ne dañuy wax ay image yu fuité, Amoon na fi image am yu fuité woon. Mais est-ce que loolu yàq na dara ci carrière am? Déedéet. Dafa tax mu gën a gëm boppam. Man ñooñu dama leen a naw. Parce que ñooñu dañoo fight seen life. Ci moment biñ ñëw, c'était pas évident ñoom ñu yóbbu làmb fii. Te dañ ko xeex. Ñafe ko tey ba yóbbu fii làmb. Mbër noonu la mel. Mbër day mel ni Yaxya Jóob Yékini. Mbër day mel ni Mohamed Ndao Tyson. Mbër day mel ni Boy Niang. Xoolal xale boobu. Xoolal Reug Reug. Xoolal Reug Reug. Non ba yow dégg buy wax anglais la gën a neex li muy wax olof.
Te pourtant juddu lu ci respect, bëgg boppam, respecté boppam.
Dégg Caare géej la juddoo.
Ndeysaan.
Ci Omar Kane maamam. Mu juddoo caare géej. Tey jii dem na ba yóbbu suñu làmb tey ci niveau boo xamante ne ni ñun amul suñu sportif bu ko fa mus a yóbbu. Boy Niang mu dox nga xool ko xam ne kii kaful. Ama Baldé mu la woon ginnaaw.
Parce que léegi booy ci bëgg li ñuy bàkkoo mooy zembere, suus, welli welli, bolli mbolli, waxi dof yooyu. Ay zembere ak bolli mbolli ak zembe yooyu mooy lan? Moo luy zembere, moo luy zembere ak mbolli mbolli yooyu bu mu duggee ci lamb, lamb commencé yàqu.
Zembere.
Ay mbolli mbolli.
Ñun zembere wu ñoom ñuy zembere. Waaye bàyyi leen ñu arrêté leen. Maanaam daal.
Waa ndeysaan, a soxna Ada Fass.
Mais dafa jara yërëm soxna Ada Fass. Dafa jara yërëm parce que soxna soosu jigéen la et la femme c'est la vie. Et kooku bi mu duggee ci digganteem ak Ada ba léegi lu nañ mi moom mi ngi koy dégg. Bu Ada amee jafe-jafe sax ñu jiiñ ko ko.
Si, te pourtant sëy rek ko boole Ada.
Et baax la def.
Barke yonent bi. Ada war a régler.
La femme c'est la vie. Jigéen nit fekk na jigéen ci lu bon mu ànd ak moom ba kooku bokk ci jigéen ñi gën a baax ci àdduna. La femme c'est la vie. Amul looy def ci jigéen lu baax looy perte. Loolu def ci moom pour indi ko da ngay am ci moom li nga bëgg. Xale yi nañ am bëgg-bëgg, nañ xam seen bopp. Xale yi nañu xam seen bopp, nañu gëm seen bopp. Bàyyi leen faawaate ba pare, bàyyi leen faawante. Ay góor duñ faawante, ay góor duñ faawante. Ñun fii làmb ji ay Ama ak Boy, ay Sa Thiès, ay Boy Niang dañoo xeex ba bëre seen biir. Affaire yi yenn yi tapet lay nduru. Bëre leen ngeen bàyyi ngeen def te bàyyi faawante bi. Faaw góor du faawa moroom.
Mais est-ce que yow la ñu topp ji moo bari seen attanu lool? Parce que yow la ñu topp ji daa bari. Yow la ñuy topp.
Par la waaw, yow la ñuy topp.
Yow la ñuy topp.
Yow la ñuy topp.
Waaw, yow la ñuy topp.
Ada rek.
Ada rek.
Eh Ndakaaru.
Waaw, yaa moom Dakar.
Yaa moom ndax xam nga nag Ndakaaru daa rëy. Jal Joob Sangomar.
Waaw.
Jal Joob.
Ma jàpp ne nag kun ne yow la ñu topp ak yaa moom Dakar daa am ne benn taxawaay boo amee, mais Dakar kun ko yan faw nga sembere.
Mais Yaxya Joob moo doon borom Ndakaaru. 8 ans la yor couronne bi. Saa yu ñëwee dalay daan. Xam nga lu mu lay daanee? Dalay nax. Yaxya bëri na fi combat yoo xam ne dafa nax ay adversaire am, mais li ko ko may parce que dafa dund sport, dafa am niveau bu mu yegg ci tolluwaay yi. Kay tolluwaay dafa am solo dans Dakar.
Bi mi daan Bombardier ci xel la ko daan.
Waaw, mais damay dem entraînement ba ñëw, gars yi soog a yeewu julli. Damay dem entraînement ba ñëw, gars yi soog a yeewu julli.
Waaw, loolu la daan dund.
Dinaa julli ba pare ba lazim, gars yi duñu jugagum. Sérieux moo ko may. Mais sérieux moo ko may. Balla Gaye bi mu ko bëggee daan, doole la uti daan ko. Amul leneen. Sérieux la. Yaxya Diop a été sérieux, Mohamed Ndao Tyson a été sérieux, Bombardier, ñooñu gàcce ngalaama ba ci seen raq yi topp si ñoom. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Des na, des na benn, des na meilleur lutteur. Démb ñu gis benn plateau ñu daje fa nommé Modou Lo le roi des arènes meilleur lutteur.
Ban plateau la?
Lutte bi, waaw.
Lutte TV dañuy, waaw, Lutte TV tamit bu leen neexee am nañ su droit, dañuy sondage, mais nekkul ñoom ñooy définir kuy meilleur lutteur. Ñun ñëpp, man su ma neexee am naa droit. Man sama meilleur lutteur ren man du Modou Lo, du Talfa, Kirikou la.
Waaw.
Kirikou est le meilleur lutteur de l'arène. Déedéet, Kirikou, waxuma Kirikou bu yëmbal bu buun. Kirikou c'est le meilleur lutteur de l'année.
Lu tax?
Kirikou daan Papa Bari Bari, te Papa Bari Bari ci élan bu garaaw la nekkoon. Kirikou ko daan. Kirikou xam nga ko mujjee daan Ardo.
Ardo.
Bi mu jógee ci Papa Bari Bari ko am na keneen ku mu daan ba pare soo ko dem si Ardo. Kirikou bëri na ren 3 combats, 3 victoires, te combat bu ci nekk daa xeex ak yow, bëre ak yow, daan la ci niveau am. Kirikou est le meilleur lutteur de l'année. Lutte TV dañuy sóob, maa nga wax da ngeen di sóob. Kirikou mooy meilleur lutteur. Lutte TV da ngeen di sóob, da ngeen tous.